Rap bi ngay rêvé laa def sama poos ba noppi di naaw ni ko saxay laaf. Xam naa ne yaa ma mag, mais si xel maa ngi sa ngénte baay di lekk laax. Fekkee man rap rek ay tax a gagné, billaay xol yëpp dina fees. Man dama wére di tere di boole si kër si wax leen ma lu si des. Bandi la bandi bu wuteeg ñoom, tekki doon kaana bu farat ak ñoom. Xam naa ne ay ngeen torop, mais boo leen ko séexeeg man seen talent du feeñ. Man dama man dek dorog di kat wane li ma man, noo talent du fen. Manuma boole ñaaw ak ñàkk, ku yarul yarul, sinon buñ ko seexee da ngay ñàkk. Ey, même su ma santoon fay du ma teree tàkk ni ku yaayam gërëm. Wey, jébbalu naa si borom bi, tey su ma gañewul mooy fayu leen naar bi xorom bi. Yéen ñëpp laay jàpp gorom bi. Pourquoi les rappeurs ne même pas bali may dóor mooy fëx seen tempa. Man comme dorog si seen oxygène, yéen ñëppay torox buñ ko seexee si gem. Man fit laay demee, yéen kere yoo ngeen di bindee. Li nga jot a def laay gomee. Bilaay sama ŋàppee ko xajul si yéen. Ki suur man la xamul jigéen. Seen projet yi Lac de Guerre. Da nga bëgg a doon militaire, fi laa gis militaire bu ragal guerre. Dafa jot ma wane ki ma doon, bari ñu ko fi job lu nice, maa la yokk jom. Ok, xam nga ne dangay ñàkk sum si dese. Ok, ñëwal signé nga sa dese, dama lay job def yeneen boy dessert. Ne ko jigéen bu dugg si man di nga biir ni ko gis say règle di def rapport. Man nekkul buzz moo ma dugal si hip hop, dama koo fight ba doon rappeur. Ey, bindu ma son pour ay TikTok, fii ku fi rap lu nice man ngay peur. FPY la man ci mixtape Sourman fi la bët yem. Check jeexagul de. E meew ko meew du jeex bay. Hey, man foog mu bàyyi rap, man foog mu bàyyi rap, man foog mu bàyyi rap, foog mu bàyyi rap, formé gaay ñu rap. Man foog mu bàyyi rap, man foog mu bàyyi rap, eh, man foog mu bàyyi rap. Na saay ma rabee toj cottu nday rap, eh. Man la borom talent bu réew bi, benn saay fa ma yëngal si réew mi. Nee leen li boy bi di rap ku ko tux dee di nga gis ay joint sama couplet. Eh, bu dellu ki ne mënuma rap te musuma get. Man la maa fii man ba su may màgget ak sa ngantak fóot mel ni nday màgget. Li ma def si hip hop su ma rap bi fayul damay gedd hip hop. Du ma xëccoo couronne, xanaa gaynde gi toog. Maa yor karan di toj seeni karante deretu rappeur mooy sama l'écran. Rap wolof du raw te ma tëj sama gémmiñ. Maa yor lamiñ bu gën a ñëw semmiñ, ku la gën a tàppete gën a rëy gémmiñ. Eh, kon bërëng sa bërigo ganaari ne leen kokoriko. Man maa iri woon segel jokoriko si digg bi laay jaar ma ne fiiri doom fiiri rek bàcc muy dal sa diggu ndong. Eh, foog ma booy du mag ñoom, dama leen rawee fu la jom. Kon am soori samay doom di ngeen lem seen génni su may job. Sama côté mu ngi baax, soxla ngi baax fi ku fi tàngal naa la jéeri ni kenk li baax. Maag yéen day tar ba géej gi di baax. Booy nga doon sama tonton, man benn gone duma fonton. Xamoon naa ne doo ko gëme su la tonton. Sourman FBY sa mixtape. Hey hey, le 26 mars, yeah, le 26 mars lay doon incha Allahu rabbi, fi la bët yem. FBY le 26 mars dafa gaay yëpp kar si plateforme yëpp, gratuite lay doon. C'est pas à vendre quoi, parce que mixtape amu leen njëgam, mooy loolu. Moo ko jaay kenn doo am njëgam. Damn, Sourman AZ from Bargny. That's what it is, man. That's what it is, man.